PDS, wala ñu foog ni da nga nekk karimiste, wala ñu foog ni da nga dafay am confusion parfois, du ñu xam fan lañ lay féetale, donte ci opposition bi en général yaa nga fa, mais particulièrement ndax dafa am ci parti politique ba bokk.
Xam nga, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci invitation bi, di la wax ne kontaan laa fi ñëw, parce que émission bi sama émission la, dama koy seetaan lu bare. Waaw, loolu dëgg la, am na confusion parce que man dama bokk ci ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo sóobu ci politique depuis 2013, mais def Sénégal seen parti, parce que gis difficulté yi am ci parti politique yi, manque de démocratie yi ak léeg-léeg bâillonnement bi nga xamante ne des fois day tënk nit ñi ba duñu mën a wax seen xalaat comme il faut. Moo tax ñu décider ñun juste militer pour la cause citoyenne, nekk ay citoyen di xeex ngir askan wi, mais mosuñu militer ci benn parti, du man, du sama organisation.
Coloration antérieure yi, maanaam ñi jege yi nga jege woon, est-ce que du la porter préjudice?
Waaw, mën naa am, mën naa am, parce que xam nga li gën a tax sax peut-être confusion bi am mooy dañu jàppale pendant 5 ans koo xam ne acteur politique la, muy Karim Wade. Ñëpp xam nañ ne suñu sóobu ci politique sax, mën naa wax ne moom moo ko waral, parce que ñun citoyenneté rek moo ñu ñoroon, mais dañu dem ba benn instant ñu jàppoon ni moom solution la pour que ñu mën a jëlee réew bi ci difficulté yi ñu nekkoon. Donc ñu accompagner ko, xeex ngir candidature am. Li ci am lépp, foog naa Sénégalais yi xam nañ ko, mais itam wane nañu itam ñu suñu ñàkk far ci benn camp, parce que heure élection bi mu jotee itam, bi ñu gisulee Karim Wade, dem nañu voter Idrissa Seck, jël suñu responsabilité, parce que loolu mooy suñu rôle de citoyen, mooy bokk ci bépp combat ba nga xamante ne mën naa jëmale réew mi ëllëg.
Tey daanaka ci Aar la ñu bokk, am nga ci taxawaay. Gis nañu itam taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci marche bi ñu génn. Ban enseignement nga ci tiré personnellement?
Waaw, Aar Li Ñu Bokk, ñu ngi koy rafetlu. Plateforme la boo xamante ne d'habitude noonu lay demee. Bu mbir amee, day am toujours ñoo xam ne ñoom ñoo njëkk a dajaloo. Ah, bañ a ne def say ni duñu xaar ñeneen. Donc loolu moo waral xëy na mu am ay parti politique, am ay association citoyenne, am ay mouvement, am sax société civile ak ay indépendant ñu dajaloo monter kuréel bi. Ñun daanaka 2013 ba léegi, kuréel yi fi am yépp, ñun bokk nañ ci. Muy Gor ca wax ja, muy Manko, muy FRN bi léegi ñu nekk. Aar Li Ñu Bokk tamit ñëw vraiment nekk moment boo xamante ne loolu sax la war a demee, c'est-à-dire que acteur citoyen ñoom ñoo war a jiite xeex bi, politique yi topp ci. Loolu lañ ko jàppee. Donc suñu taxawaay àjjuma bi passé, dañuy déjà remercier rek peuple sénégalais bi nga xam ne moo jéemoon a ñëw. Ah, bien que may ñu leen ñu exercer seen droit comme ni ko constitution bi mayee ci article 6 ak article 8, mais au moins nit ñi wane nañu ni ci biir réew mi am na ñoo xam ni xëy na am na fu ñuy gisee ba tax bu soxlay askan wi taxawee, dañuy fàtte seen bopp.
Dinañ ci ñëwaat rapidement. Mais est-ce que ci sa combat politique amu ci dara lu personnel? Parce que am na histoire boo xam tam xam nañ ko ci foo xam ni jaar nga fa peut-être ak régime bi ci sa alalu bopp. Ndax amu ci lu personnel loo xam moo ko déclenché?
Waaw, loolu tam c'est une bonne question. Loolu moo tax, Pape Ngagne, ñuy neex ñuy bëgg di la seetaan, parce que des fois da ngay gëstu bu baax booy am say invité. Mun naa wax ne ñun jàppale bi ñuy jàppale Karim Wade mu nekk PDS war na tax ba Sénégalais yi xam ne suñu combat du personnel, parce que du dëgg rek moo ñu ñor. Sama problème personnel bi muy commencé, c'était ci temps régime libéral bi la commencé, parce que suñu problème foncier bi 2007 la éclaté. Donc ñu ngi njëkk am suñu premier jugement de condamnation 2009. Loolu moo waraloon sax 2012 ñu xeexoon régime libéral bi ci combat citoyen yi amoon à travers groupe Y'en a marre ak yeneen, parce que dañu jàppoon ne ay dérives dafa amoon du côté de la justice. Moo taxoon ñu bëggoon rupture, bëggoon changement. Donc ñun, bu ñu demee ba tey ñu dem ba de jege le parti PDS, mun naa wax bokk ak ñoom table FPDR pendant presque 4 at, di réunion ci biir siège yu PDS. Kon suñu combat mënul personnel, parce que ñooñu mën naa jàpp ni bu préjudice amee, foofu la tàmbalee. État nag continuité la. Ñun amuñu lenn lu ñu jàppal président Macky Sall ci li ñu dal ci suñu alalu bopp, parce que mën naa wax ne moom xëy na exécution bi rek la fekkee, mais bu dëgg neexee rek, bi ñuy condamné, première condamnation bi, du woon moom moo nekkoon au pouvoir. Donc jàppaluñ ko dara. Ñun système bi la ñuy xeex. Système bi la ñuy xeex te système bi.
Mais ku dégg sa discours aussi ci moment boobu, c'était personnel vis-à-vis moom ak régime am.
Même bu fekkee exécution bi mais loolu itam yàggul, fàtte xaju fii.
Waaw, c'est-à-dire Déedéet.
Sa discours yi nga fi def, daanaka caalit sax mën nañ ko wax, caalit bu jéggi dayo boo xam ne gis nañ ko. Xëy na alal bi fi mu la eggoon egg na foofu, mais tam bu ñu ko fàttalikoo lépp da nga ko wékkoon moom président Sall. Loolu itam.
Waaw, parce que xam nga itam li tax ñu wékk ko mooy moom dafa am lu ñu digoon. Ah, président Macky Sall, le 2 avril 2012 ci la prêter serment. Ñu prêter serment, dafa am lu ñu ci la waatoon. Ah, ci la waat ne dafay indi rupture, waat ne dafay indi, day taxawal justice, dafay taxawal askanam. Nit ñi xeex ci ginnaawam. Kon bu ñu ñëwee ba ma jàpp ne bu ma demoon militer ci partem, parce que nag bi ñu toogee xëy na ñu bare jàpp nañ ni foofu laa waroon a nekk. Parce que ñi seq nguur gi yëpp seeti nañ leen pour wax leen suñu problème, mais ñu bare ci ñoom li ñu doon proposé mooy gën a bëgg pour ñu ñëw ànd ak ñoom que ñuy wax leneen. Dem nañ sax ba nañu bu ngeen bëggee seen problème bi bañ a empiré wu, da ngeen di bàyyi.
Yaa ngi taxal ñu bari de. Dem nañ, non, mais interlocuteurs yi ñan lañu?
Non, xam nga nag man ragaluma sama ay position.
Waaw, maa ngi la ci déglu, loolu tax.
Man bi loolu amee damaa dem direction ministère des forces armées. Ak ñi fa nekk, foog naa xam nañu seen bopp. Direction de directeur cabinet ministre des forces armées sax laa seeti. Ay colonel itam ñoom ñoo ma yóbbu. Ñoo ma oolu bi li problème ji koy am, dañ ma woolu ci seen bureau. Ah, biñ ma wooyee seen bureau, gis naa colonel Maïssa Niang, muy colonel yoo xam dañ ma dalal calmement, ne ma wax dëgg yàlla dinañ ci taxaw, dinañ def le maximum parce que lii bu ñu bàyyi mu dal citoyen. Ma jàpp nañ ni président moom mooy président ñun.
Mais Non, yemuñu foofu, dañ ci egg ni boo bëggee mu kii nga rangé wu.
Non, pas du colonel bi ma wax loolu, mais dama ni acteur politique yi ñu seeti woon ci jamono yooyu.
Ah, d'accord.
Ñoom ñëpp li ñu doon proposé mooy que boo bëggee nguur bañ a dal ci sa kaw, doo jàkkaarloog moom di xeex. Man nag ma jàpp ni sama combat citoyen dara jotewu ko ak sama combat personnel. Te du ma accepter itam li nga xam ne ba ma koy am du woon politique moo tax ma am ko, ay conviction politique di ma ci noot, parce que boobaa damay doon esclave. Te foog naa itam sénégalais nawloo nañ ma quelque part ci sama comportement.
Valeur bi ñu ko estimé ci nu mu tolloon?
Waaw, xam nga loolu moom.
Non, je vous en prie rek, après ñu avancer, parce que loolu c'est lu passé.
Loolu moom lu Loolu lu passé la ba pare.
Mais c'est important pour nit ñi xam aussi.
Sànq da nga wax ne dama xaw a saalit. Ma jàpp ne man tey fi ñu toll ñu suñu association, li gën a tax ñu bare jàpp ma laa wax ci loolu lañ may félicité boog mooy xëy na sama dignité.
Ah, mais
parce que jàpp naa ni quand même taxaw naa taxawaay boo xam ni xëy na man sama bopp jotuma ci saalit.
Non, mais non, gis nañ la ci terrain bi mu amee problème, gis nañ la ni nga waxee caalit mënu ci ñàkk itam nag ci loolu.
Waaw, mais sant yàlla rek, parce que yàlla suñu borom may nañu quand même, mënoon nañu taxawee neneen, parce que 200 gendarmes ci kanamu benn xale bu jigéen ci biir koñ, mu mel ne attentat dafa am. Bu du woon politique bi ñuy def, mënoon na bañ a demee noonu, parce que chaque jour ñu gis fi ay déguerpissement, mais du ànd ak violence boobu. Li tax ñu xam ne pouvoir bi la, ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon def exécution bi, ñoom ñëpp ce sont des gens télécommandés. Mais loolu daf ñuy gën a conforter ci sunu combat, parce que dafay wane ni en fait ñun li ñu doon xeex, yoon la en fait ñu xeex ko. Xëy na loolu sax dafa tax daf ñu nekk comme une épine bu ñu dindil. Ah, parce que xëy na metti na, mais jàpp naa ni booy xeex dara am caq ba ñu ñoddi caq bi mu dagg, da ngay gën a libre foofu.
D'accord, merci beaucoup. Ñu ñëw ci actualité bi, mais nag légaliste boo koy wootee itam da nga ciy dem ba jeex.